Liñ doon jàng yëpp yëpp yëpp, buñ ko seetee, li ci ëpp ci jaamu Yàlla la. Ba nga dalee téere ba léegi, li ngay jàng, li ci ëpp ci jaamu Yàlla la. Léegi nag dañoo bëgg a dem nag ci ànd ak nit ñi nag, mbiru nit ñi nag, ànd ak nit ñi mooy muamala. Su ko defee, juróomi yëf la ñuy sàmm. Gis nga, deret dañ ko war di sàmm waxtu wu nekk. Xel dañ ko war di sàmm waxtu wu nekk. Xalal dañ ko war di sàmm waxtu wu nekk. Xaskan dañ ko war di sàmm waxtu wu nekk. Der dañ ko war di sàmm waxtu wu nekk. Juróomi mbir la yoo xam ne waruñ cee sàgganee lenn lenn lenn. Seen bu baax a baax. Deret dañ ko war di sàmm bu baax a baax. Xaskan dañ ko war di sàmm bu baax a baax. Xel dañ ko war di sàmm, dama ko fàtte woon, dañ ko war di sàmm. Der dañ ko war di sàmm. Deret dañ ko war di sàmm. Xel dañ ko war di sàmm. Naka noonu askan dañ ko war di sàmm. Xalal dañ ko war di sàmm. Der dañ ko war di sàmm. Juróomi yëf yile ñoo àddina ñoo ànd. Saa suñu leen sàgganee rek, àddina mooy yàqu. Te àddina mooy xenu àllaxira. Bu yàqoo, àllaxira day yàqu. Moo tax ñi leen adarori yi, wa huwa alladi bi ra'yihi istaqarra salahu dunya wa salahu al-uxra. Yi mooy yi nga xam ne suñ bëggee salahu dunya, il faut ñu bàyyi leen xel. Suñ bëggee salahu al-uxra, il faut ñu bàyyi leen xel. Sëriñ boo gis nag ba àddina de àddina ba léegi, bu dikkee juróomi yëf yii moom, ñi muy jëm dana leen ko wattuloo. Su ko defee, wattu askan moo tax yoon di dugal loxoom ci sëy yi. Suñ ko toppatooyee, mën a wattu askan yi, nit ki aswan askan wi mu bokk, cër bi mu ci war a am mu jot ci, li ko ci war mu taxaw ci. Xelum waaw ba waaw, wattu askan moo tax sëriñ bi am soxla ci sëy yi. Ñii ko war a séq, ñii waruñu koo séq, nii la war a doxee, war da doxee nii, su jeexee lii moo ci war a topp, lii waru caa topp. Ndax itam nit askan bi mu bokk am na ci cër, askan bi mu bokk am na lu ko ci war. Léegi nag bu xamul askan wi, anam na askan wi bu leeru, an na ana nan la ñu di jëndee cër bi, an nan lay taxawee ci li ko war. Moo tax il faut ñu sàmm ko. Boobu nag ci la ñuy dalee, moo tax muy la jàngal mbiru sëy ak yu ci aju. Baabun, lii buntu la, fi nikaahi, ci biral la sëy, mbiru sëy, hattey sëy, wa talaaqi ak fase ak affaire wacci jabar, wa rañaati ak fayli, mooy wacci jabar jëlaat ko, wa zihaari ak zihaar. Xew-xew lay doon buy am ci diggante nit ak soxnaam, loolu di waral ñii ko kafaara loo moom ku góor ki, loolu itam dañ ko jàng. Wal ila ak giñoo, mooy nit koo giñ ne bana jabaram, dootu do moom moom mukk, ana giñ loolu lu ci yoon tëral. Wal lihaani ak rëbboo, aw xatte hin la woo xam ne jëkkër ak jabar rek lañ koy xattee, la koy waral ak na mooy demee, insha Allah dana ñëw ci kanam. Wal xulen ak summi, mooy ndaw su toog ba ca kanam rek, mu ne moom daal amatu soxla ci sëy, dal di yëkkati dara jox jëkkëram, na ko jéggal ma daal, ñi balwante, ñi baalante àq, nga dem ma dem. Loolu mooy xulon, dana ci wax. Warada ak nampale ak affaire nampale, buntu bi yi moo ko tax a jóg. Ah, baabun, lii buntu la, fi nikaahi, ci biral la hattey sëy, wa talaaqi ak fase, wa rañaati ak fayli, wa zihaari ak zihaar, wal ila ak giñoo, wal lihaani ak rëbboo, wal xole ak summi, waranaay ak nampale. Wala nikaaha, de sëy de wér, illa bi waliyin, ndare ci kilifa, wa sadaqin ak can, wa sahiday adlin ak ñaari seede yu maandu. Jigéen man da doon sa soxna, nga xam sañ-sañoo ànd ak moom comme nit ak soxnaam, te du ne ñetti mbir yi moo xam. Il faut dafay am kilifa guñ naan moo la ko may. Waaye yow mënoo bëgg jabar, gis ku bëgg jëkkër rek, yéen ñaar ngeen waxtaan rek, ànd ga dalee foofale, te du dafa am kilifa gu amal diggante bi. Il faut itam mu am luñ dogal muy can gi. Loolu xàq jigéen la, mënoo ko ñàkk a joxe.
Waaye daal yow yéene nañ la, dañ laa may rek mu doon sa jabar, tem sax laajuñ la ko, kooku yoon du ko nangu. Te itam il faut mu am ñaar ñu maandu, ñu xam ne dañ seede ne diw mii do diw sàngam lañ ko may. Wala boog jamaa mustafida la ñuy wut, ñun jamaa mustafida la ñuy, bu ñuy mayee dañoo xoo ñu bëri rek ñëw teew. Xam nga seede moo leen fi indi. Waaw, seede ne diw sàngam takkal nañ ko diw sàngam, loolu moo leen fi indi rek. Xam nga ñun loolu la ñuy def, jamaa mustafida la ñuy faral di def rek, moo gën a noppale. Seetlu bu baax a baax. Sëy bi nag suñ ko takkee te wutaluñ ko seede, tere wutit mën nay wér, waaye balay mën a liggéey dara nag seede mooy am. Fa in lam yusida, bu ñu seede loo wut ñoom ñaar, te mooy jëkkër ji kilifa gi maye, su fekkee ñoo wax ba juboo rek dal di xamal kenn yëgu, kon de fala yem ni finaqali ca passeport ba, kon de fala yem ni du mën a xaraf moom jëkkër biha ak ndaw sax xatta yusida ba te ñu seede loole. Passeport boobu balay mën a liggéey, góor gi man cee dëgg féex ak ndaw si comme nit ak soxnaam, dañ wut ñu ko seede ba mu leer de. Xam nga li tax? Moo di su fekkee ndaw si dañ la ko may te kenn yëgu ko, bàyyam bi ko war a maye daal moom nga ne faa ko bëgg, mu ne may de mën naa laa may, ngeen waxtaan jubóo mu takkal la, kenn seede wu ko. Suñ gisee yow nga dugg ca barab ba dellu fa duggati rek, duñ xam li tax. Te ñàkk xam li tax nag, ah, mën naa waral lu bari de, mën naa waral lu bari de. Waaye nag bu ñu seedee ne diw yow lañ ko may nag, suñ gisee nga dem ca moom wala mu dikk ci yow, dañ xam li tax. Suñ xamee li tax nag, ba noppalu, noppal nañu. Mooy gën dégg nga. Waaw, sëy bi buñ ko takkee te seede xamagul, balaa mën a liggéey dara dañoo wut ay seede. Waaye ndaw si ñi may la ko, kenn mën da seede may nañ la ko, ñi gis nga defa dugg, kenn du xam li tax. Léegi yaa ngi jaxasoo jigéen te xamuñ li tax, est-ce que duñ la jam? Ko wóoru nit ñi, il faut ñu wattu seeni xel. Moo tax sëriñ bi di wax loolu, dégg nga. Fa in lam yusida, bu ñu seede loo wut ñoom ñaar, te mooy jëkkër ji ak kilifa gi war a maye, ñoom daal waxtaan nañ ba juboo, wutuñu seede. Finaq di ca pas-pas bi, kilifa gi wax na ni muy mane, jëkkër ji wax ne nangu na, mu amal jëkkër ji ne d'accord na, waaye benn seede amul. Kon fala yem ni du mën a xaraf moom jëkkër biha ak ndaw si, xatta yusida ba ta ñu seede lo. Parce que doo pour mu liggéey li mu war a liggéey, il faut ñu wut ñu seede na sëy bi sax. Wa aqallu sadaqi, gën tay néewi can, rubon dinaarin, rubon dinaar la. Can la ca gën a tuuti mooy rubon dinaar, munu koy manque. Benn dinaar buñ xaaj ñeenti xaaj, benn ca ñeente, benn ca ñeente ya, loolu lu ko manqué mënul doon can. Nga takk sëy, li muy jëriñ mooy xam sañ-sañ ci jëmmi nit. Waaw, jëmmi doomu aadama nag, lu manqué rubon dinaar du ca jox kenn sañ-sañ. Sàcc lu muy bon bon, bu sàccee lu manqué rubon dinaar, kenn du dagg loxo. Waaw, loolu moo tax can man da manqué rubon dinaar. Waaw, parce que takk sëy li muy jëriñ mooy nit ki na am sañ-sañ ci jëmmi kilif. Waaw, yow nag nga am sañ-sañ ci jëmmi gor ni yow, lu manqué rubon dinaar warul la koo may de, warul la koo may de, warul la koo may de. Su ko defee rubon dinaar mooy lu mën a wadd jigéen. Gis nga bu baax, jigéen lu ko mën da wadd mënu koo can. Lu ko mën da wadd mënu koo can. Rubon dinaar il faut na mën a wadd jigéen, dégg nga. Daa am benn mbokk mooy Serigne Cheikh Tidiane Sall, daaw dañ ci jokkoo ci benn masala benn bis. Mu ne dafa waxtaan ak ay gëstukat. Ñu ne ko rubon dinaar 30 000 la tolloon. 30 000 la tolloon. Mu ne loolu lañ ko wax, rubon dinaar 30 000 la tolloon. Mu ne waxtaan nañu Serigne Moussa Diagne Kaolack. Ñu ne ko waa Guédé loolu mooy seen gis-gis. Ñu ne ko bu baax a baax.
Parce que yonent bi mos nañu jënd xar, xaram tabaski mu mag a mag a mag ci dinaar. Gis nga bu baax, mos na jënd xaram tabaski mu mag a mag a mag ci dinaar. Mu ne te xar mu mag soo ko bëggee dem ci def 120 000. Kon ak fay rubu dinaar ci loolu, biñ la waxee 30 000 la, war nga ko nangu. Fekk dama moo ko laaj ne nu ma ko gisee, ma ne ko ñun li ñu xam mooy 30 000 war nga ci mën a xodd jigéen, war naa mën a jox jigéen ko day lu baax. Mu ne ma loolu lañ ko wax. Ma ne ko loolu nag dana am sarta moom. Xaalis bi ñuy wax 30 000 ni heure bu ne ñu ngi koy dévaluer, su dévaluation dikkee na ba mënatul joxe. Su dévaluation dikkee na moom loo ci xalaat. Waaw. Te ni complète gañe la suñu nat ne 30 000 moo koy maye. 30 000 mën naa war di jigéen ko day lu baax. Mën na can, mais xaalis bi bu daanoo ba boo ko bëggee def ci 45 000, suba 45 000 yooyu mooy tolloog rubu dinaar rek, ndax xaalis bi bu daanoo day doy waar. Ma ne ko waaw, loolu moom mën nañ cee jàpp feeg dévaluation amut, waaye bu xamee na nañ ko sóoraale. Waaw, man loolu laa ko waxoon ba ma ko waxee, dama ne ko mën nañ cee jàpp feeg dévaluation amut, waaye bu xamee nag day dana ajo seetaat, parce que xaalis bi sérieux wul, ak boo ñu koy dévaluer nii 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 nii. Waaw, dana bu baax a baax. Yan Sall mos nañ ci jokkoo, waxoon na ma ci yooyu. Fekk dama ko laaj, ma ne ko man daal loolu la jàng. Moom mu ne ma nee nañu ko 30 000 la. Ki ko wax nee na ko yonent bi mos naa jënd xar mu mag tabaski dinaar la ko jënde woon. Te xar mu mag jamono bi soo ko bëggee dañ ci def 120 000. Kon rubu dinaar war da manqué 30 000. War da manqué 30 000, loolu la waxoon, dina loolu la waxoon. Xam nga gis-gis la bu rafet. Mu ne ko waa jamono bii de 30 000 mën naa maye complet gagné la, boobu mënoon na koo maye. Kon déggoo na ak liñ la wax ne mën naa wax du jigéen. Mais suñ demee ba ca kanam dévaluation xam ndax xaalis bi day daanu. Ko moom yaakaar naa gëstu boobu dana àgg taxul fekk leen. Dana àgg taxul fekk leen. Waaw, yaakaar naa loolu man de gis nga ni ko waxee. Sëriñ dafa neexut dara, kenn moomu dafa neexut dara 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 dara. Wa aqallu sadaqi gën jaay néewi can rubu dinaari. Gis nga bu baax a baax. Ba nga àgg naa ci ma ne ko man li ma dégg ne ay cani 1000 francs yi d'accord ma ci tey, d'accord ma ci ëllëg. Waaw. Waaw, moo tax ma ne ko loolu laa dégg, cani 1000 francs yi may dégg ci réew mi ni d'accord ma ci tey, d'accord ma ci ëllëg. Waaw. Boo ko waxee dafa ciibu ne ma loolu caaxaan la. Ma ne man d'accord ma ci tey, d'accord ma ci ëllëg. Waaw. Ne ko d'accord ma dafa ciibu ndax loolu nu mu ko soofee moom itam. Waaw, waaw. Ma ne ko dégg naa ko, mais man d'accord ma ci tey, d'accord ma ci ëllëg. Waaw. Mbiru doomu aadama moom mënta yombee noonu, moom mënta yombee noonu, munu ko, dégg nga. Walit abi ñeexal na bàyyi inkaahu ibnatihi, sëyloo doomam bu jigéen, al bikri ba de jànq, bi xeyri idniha, ci lu dul ndigalam, wa in balaxat, donte jot na génn. Sa doomu jigéen bi mosagul sëy, yow mën nga koo may jëkkër te doo ko tàggu. Ndegam defee nga ko ci kaw nadar. Kii hóolu nga ne ku ko dénk ne dana ko amee. Nga boole leen ci loolu nga de ko diis moom ndaw si, ne ko diw sangam la lay may. Boo demee bay amal itam, nga dogal ne nangam mooy do can gi. Ci loolu ngay diisu ndaw si ne ko nangam la lay. Wa in saa bu ko soobee it nag sawara bu diisu ko. Sa doom bu jigéen doonte mosul sëy it nag, su la neexee soo ko bëggee may jëkkër, ah, man nga ko diisoo ba xam d'accord na ci jëkkër ji wala d'accordul, wala ba xam d'accord na ci can gi wala d'accordul. Ñun nag Musaa wax ci jëkkër rek lañ koy def, waaye sëriñ amu ci yëpp lay wax rek, yëpp ci yëpp lay wax rek. Waaw. Diisu moom ñun ci jëkkër rek la ñuy diisu ndax bëgg nga diwam déet rek, waaye ndax d'accord nga ci ñu cane la nangam it nag, sëriñ moom reconnaître na ko, moom buy wax ci yëpp lay wax rek, ci yëpp lay wax rek, moom ci yëpp lay wax rek. Bu ko neexee mu diisu ko. Su ko defee nag, Nit ku nekk xam ne li ko Yàlla may ci këram. Gis nga bu baax a baax, nit ku nekk xam ne li ko Yàlla may ci këram. Waaw. Gis nga bu baax a baax. Su fekkee am nga dogal bu toll ni boo waxee kenn du ci teg baat, nga gis ne li lee baax, mën nga koo def ci lu dul diisoo rek. Su fekkee xam nga ne sama yàggul foofu nag, mën ngaa gaaral li baax, buñ la ca fekkee baax na, buñ la ca fekkul nga nangu ne lii la la Yàlla may rek nga déglu. Moo gën. Moo gën dugal sa bopp ci gàcce, dégg nga. Waaw. Way saa bu ko soobee sawara mu diisu ko. Gis nga sëriñ am yu bëri xatalu ko, nit ñooy sonal seen bopp, yu bëri xatalu ko. Waaw. Waaw, maa xeyrul abi daal ku dul bàyyi nag. Fil bikri ci jànq. Wasiyun moo xam ku ñu dénk la. Aw xeyru wala ku dul ku ñu dénk la. Fala yuzawwijuha du ko sëyloo. Hatta tabluxa bata mu jotee gént. Wata dana te mu diisoo te mu nangu. Wa isnuha xam leeg nangum. Sumatuha mooy noppi. Ndaw dina danga amee waxam. Waaye juru la ko nag. Maanaam bàyyam moo faatu. Ci loolu nga xamee waxam. Wala bàyyam moo la ko méngale. Ci loolu nga xamee waxam. Kooku fekk jotagut gént, war nga koy maye. Soo demee ba dee ko maye, war nga koy diisu. Su nangoo nga door koy maye, su nanguwul nga ba. Soo ko diisoo nag waxut déedéet, ne mekk, mekk gi mandarga la ci ne gërëm na, kersaay wax waaw moo ci nekk. Sopp nañ ne yow boo ko waxee tontu wul la, nga ne ko noppi nangu la de, kon de danaa def li mu wax. Sopp nañ nga wax ko loolu yow. Waaw. Su fekkee noppi gi nag ànd naag mandarga mbañeel dëgg nag moom, kooku mu waxatuñu. Moo tax ne waa maa xayrul abi daal ku dul bàyyi fil bikri ci jànq, wasiyun moo xam ku ñu dénk la, aw xayru wala du ku ñu dénk, fala yuzawwijuha du ko maye de. Hatta tabluxa bata mu jotee gént, wata dana te mu nangu. Wa isnuha xam leeg nangum, sumatuha mooy noppi. Wala yuzawwiju du sëyloo, mooy du maye, as-sayyiba jeeg abun baay wala xayruhu du caageen ku moy baay, illa bi ridaha dara ci ngërëmam. Ndaw soo xam ne jaar na ci dugg ne nekk ak borom kër, néegam ba yàqu ak num yàqoo, loolu ku ko bëggatee maye, mooy waaw ja. Dégg nga, dégg nga. Gannaaw mos nay dugg ne néegam a yàqu rek, fi mu ne ku ko bëggati mooy wax waaw ja. Wala yuzawwiju du sëyloo as-sayyiba jeeg abun baay wala xayruhu du caageen ku dul baay, illa bi ridaha dara ci ngërëmam. Wata dana tem nangoo bil xawli ci wax, te day wax ne nangu na it nag. Waaye fi mu waxut waaw, kooku moom duñ ko. Gis nga bu baax a baax. Léegi diw daal nee na yaa ko fi tax a ñëw, yow la ñuy déglu nag. Buy sotti jeew ay sottee. Comme ku mos a dem la. Yow mi kilifa gi daal loolu moo ci sa wax. Waaw, diw mi daal nee na yaa ko fi tax a ñëw. Léegi yow la ñuy déglu. Waaw, ci yow la mën a sottee. Dégg nga bu baax a baax. Bu ne waaw, ci moom la mën a sottee, bu ne déedéet, nga xamal ko ne ko man loolu la ma sëriñ jox. Waaw, nga rek la demee. Nga rek la demee. Wala tunkahu deefu denc almaratu jigéen illa bi idni waliyiha, ndara ci ndigalal kilifaam. Jigéen mën na doon ma, kenn du ko xamee muy doon soxnaam, te dul kilifa gi ko war a maye moo ko maye. Aw di rëyi wala borom pexe min ahliha ci ñoñam, wala kilifa goo jege bu ko maye wut itam, ki ko maye koo jaadu mu maye la. Ka rajuli ni ki góor min asiratiha ci geñoom. Awi sultaan wala buur, wala mbiram demee na noo xam ne baadoola mënu koo régler, foofu itam bu fekkee buur moo ko maye, sëy mën na cee amee. Wa qad uxtulifa wuuteer na fi daniyati ci ndaw su suufe, an tuwalliya ba mu méngale hat mbiram, wala ba mu méngale hat boppam, ajnabiyan jàmbur. Jigéen joo xam ne yi ñuy taamu jigéen dafa manqué le. Ci misaal juddu bi demee wut noonu, xamaluñ ko xam-xam, te dut ku taaru. Xamut jamaal, xamut maal, xamut xaal, kooku mooy daniya. Xamut jamaal, xamut maal, xamut xaal. Seetloo ko baax, xamut jamaal, xamut maal, xamut xaal. Waxuñ ne dafa taaru, waxuñ ne dafa am xam-xam, waxuñ ne dafa bokk ci yax yuñ taamu dëgg-dëgg. Waxuñ dafa bokk ci yax yuñ taamu dëgg-dëgg. Jigéen dañ koy tànn li jamaaliha aw maaliha aw xaaliha. Ki Ki nga xam ne la jamaala laha wala maal wala xaal, kooku mooy daniya. Ñaare takk ko yomb trop. Ndax kooku nag, comme moom xam ne takk da ko yomb, mën naa seet ak góor goo xam ne doonte bokkul ak moom dara, ne ko ah jigéen de fañ koy lijjanti, man de ku ma lijjanti ma jël. Boo gisee ko daal mën nga ma koy may. Su ko defee kooku mayee ko doonte du doolu ko dara. Ndax buñ seetee yomba takk gi loolu war naa tax mu dagan. Wala déedéet nag war da tax mu dagan. Loolu it mu ngi ci góor ñi rek. Moom xam ne tànnuñu ko. Na gërëm ko muy war rek. Su ko gërëmee dana am kilifa gu ko mën a may. Ah, dina ko am de. Gis nga bu baax a baax. Bokkul ak sarifa. Sarifa mooy koo xam ne ñuy tàmmu jigéen am na ko. Waaw, daniya mooy koo xam ne ñuy tàmmu jigéen amu ko. Waaw, waxuñ ne taaru na. Waxuñ ne am na wërsëg dëgg-dëgg. Waxuñ ne bokk na ci yax yu baax. Mooy amul jamaal, amul maal, amul xaal. Seetlu bu baax a baax. Waaw, dana addi kan bu baax ndax wilayatul ajnabi dana dagan pour moom. Wala du dagan mu teel. Gis nga bu baax a baax. Waaw, man de kooku mu ko waxee du ma ca dem de. Du ma ca dem mukk de. Ndax koo ci dem fa nga cee sonn rek. Koo ci dem il faut nga sonn. Gis nga bu baax a baax. Man daal kuñ fi ba li tax ñu bala. Man wala fekk muy. Dégg nga. Waqad uxtulifa, wuutees na fi daniyati an tuwalliya ba mu méngaleet boppam ajnabiyan jàmbur. Gis nga bu baax a baax. Gis nga bu baax a baax. Dama ci rahmatullahi alayhi dañu ma waxtaan, ma ne ko man de su ma nit wut la woon jabar, koo xam ne su ma wuti jabar dama koy teggi, du ma ko demal, du ma ko ca demal, du ma ko ca demal, du ma ko ca demal. Lu mooy mu doon ne sëriñ mu ma ko denc loolu. Waaw. Waaw. Wal ibnu doom awla moo gën a xëy ci maye minal abi ci bàyyi. Jigéen bu xasee ba am doom, doom moo gën a xëy ci dénk ko nit, donte bàyyi mu ngi dund sax. Wala bu bàyyi awla moo gën a xëy ci maye minal axi ci mbokk. Waaye bàyyi nag bu fi nekk moom itam moo gën a xëy maye mbokk. Wa man qaruba ku jegeñ na mu minal asabati ci geño, aqu moo gën a xëy. Gannaaw loolu ku gën a jege rek, mbokk ci ndey ak baay bu fi neyee moo gën a xëy ci maye mbokk ci wàllu baay, mbokk bu fi neyee moo gën a xëy ci maye baay tax, baay tax moo gën a xëy ci maye doomi baay tax ba mu àgg rek. Wa in zawwajaha bu ko sëylooyee alba'iidu kilifa gu sori mada wey zalika sëy bi. Ndaw si dut ku ñuy forcé, am mag la. Ñi ko séq war koy maye bëri nañ ci. Xanaa gën a jege ante moo ci am. Su ko ki gën a sori maye it, sëy bi mën na wéy. Lu mel ni doomam a ngi fi waaye bàyyee ma ko maye, wala ku mbokkal ndey ak baayam a ngi fi waaye ku mbokkal bàyyee ko maye, kon sëy bi mën na wér. Walil wasi ñaal na ku ñu dénk, an yuzawwija ba mu sëyloowaat at-tifla gune góor fi wilayati ci kilifteefam. Nit ki su fekkee dafa jël waxi njabootam jébbal la, donte moom mu ngi fi. Xale yooyu ku ci dee góor, soo gisee ne donte jotagul gént, kutal ko jabar muy gën ci moom, mën nga koo toppatoo jabar. Wala yuzawwija du mu sëyloo nag as-saxirata gune jigéen, illaa yamuru ndare bu digal na ko ala bu bàyyi kaya ci seen sëyloo. Waaye ku jëlee jigéen nag gannaaw jotagul gént, su fekkee duut bàyyi moo la wax ne mën nga koy maye, bu ko mayee te jotul gént. Su la ko bàyyi waxee nag, nga xam ne bàyyi sa ñëw na lii te moo la jox sañ-sañ. Waaw, mu ngi fi nekk ak yow, xoolu na la, waxi njabootam bàyyee na la ko. Su boobaa ku jëlee jigéen, bul ko maye te jotul gént, su dut moom moo la wax ne mën nga koo maye wala maye. Walaysa zawul arhami déet boromi ruhum, mooy wàllu néeg ndey, minal awliya, minal awliya de bokk ci kilifa, du ñooñ ñoo war a maye. Wal awliya ay kilifa, minal asabati su keneen ci geño. Ñu jàng loolu, ñu waajal waxtu.
Jàng affaire sëy, ñu dellu ci wiyaat. Wala yaxtubu, ndax du foofu la. Wala yaxtubu haram na bu labatat. Nga bàyyi xel li ma la ko firee nag. Waxuñ ne duñ ko def, nit ñaa ngi koo def, fañ ne baaxut. Waaw. Doo wala yaxtubu du labat, nit ñaa ngi koo def, fañ ne baaxut. Loolu la. Xam nga li ma la wax? Waaw. Dangay wax liñ la wax. Waaw, bul ne wala yaxtubu du labat, nit ñaa ngi koy def di. Waaw, fañ ne baaxut. Waaw. Nga bàyyi xel liñ la wax waaye. Wala yaxtubu haram na bu labatat.
Ahadun kenn. Ala xitbati axihi ci labat ak mbokkam. Wasaalika lool fi mu xaraamee. Isaara kana mooy bu ñu gengante. Wa taqaaraba te ñu jegeñante, gis naa li ci topp. Ne ko sel mu baax a baax. Dafa am koo xam nit ku xiw la. Xamuloo ko ci benn mboosóor. Moom mu bëgg soxna. Xam fu mu wax ba yaakaari juboo dafa feeñ. Yow waratu la faa dugg de feeñal sa bëgg wala bëgg keneen. Loolu xeet la ci yàqal nit, loolu baaxut. Waaw, ki yow xamuloo ci moom benn mboosóor. Dégg nga? Waaw, mu xam fu mu bëgg soxna. Dafa wax ba mel ni yaakaari juboo ngi tàmbalee feeñ. Nga dafa dugg yow, dafa duggal sa wax wala waxi keneen. Loolu kenn waru koo def, yàqal nit la. Wala yaxtubu xaraam na bu labata ahadun kenn ala xitbati axi ci labat ak mbokkam. Sa mbokk mooy wax ci barab waxi soxna. Bul fa dugalati sa bëgg-bëgg wala bëgg-bëgg keneen. Wa dalika loolu nag fi mu xaraamee. Isaara kana mooy bu ñu gengante. Wa taqaraba te ñu jege ñaante. Gannaaw waxtaan bu buntab juboo tàmbali naa feeñ. Kooku moom bu ko defati. Waxuñ nag yow da ngaa bëgg soxna. Ah, sa xel dañ ndaw sa. Moom itam mu bëgg soxna. Ah, xelam dañ ndaw sa. Ah, ngeen bokk fa dajee rek. Moom faa bëgg la, yow it faa bëgg rek laa de wax. Ngay wax. Kon keneen dama bëgg, mooy mu ne dama bëgg rek. Waaw, suñ la jëlee mu xam ne gër nañ ko rek, suñ ko jëlee mu xam ne yow nga xam ne gër nañ la, mu jeex rek. Waaw. Waaye nag gannaaw jiitu na fa nag. Dem ba mel ni yaakaar yi juboo ngee tàmbalee feeñ nag. Waaw, kooku moom wax dëgg ba fa duggati. Wala yesoo mu xaraam na bu waxaaleeg kenn. Ala sawmihi ci kaw waxaaleeg mbokkam. Wa dalika lool fi muy xaraamee. Isaara kana muy bu ñu gengante. Wa taqaraba te ñu jege ñante. Te itam sa mbokk bëgg jënd dara. Waxanteeg jaaykat bi. Ba mel na que buntu juboo feeñ na. Tuuti la ñuy gengante. Teggi ko ma jënd, yokk ko ma jaay la. Yow daganul nga di ca dugg. Da yokk tuuti joojule. Loolu xeet la ci yàqal nit. Kii moo bëgg mbuum mi. Dem wax ak borom bitig bi. Ñi wax, ñi wax, ñi mbuum mi 1000 lañ waxante woon. Wax nañ ba sës ci benn 50 bu ko borom bitig bi naan yokk ko ma jaay la. Maa ngi ko teggi ko ma jënd. Foofu ñaare bu fi jaaykat ak jëndkat tolloo rek, dañuy juboo. Yow doo wax ne mën na yokk 50 bi te nga jaay ma ko. Loolu xeet la ci yàqal ki doon jënd. Jëndkat waru koo def morom ma. Jaaykat it waru koo def morom ma. Kii dafa ne ci marché bi da jaay. Kii ne ci marché bi da jaay. Yow nga bëgg a jënd dikk ci kii. Ngeen waxante waxante. Ba mel ni juboo ngi tàmbalee feeñ. Léegi daal yokkal tuuti ma jaay la, wàññi tuuti ma jënd. Moom mi du la wax ne kaay ma wàññi la te nga jëndee ci man. Loolu yàqal mbokkam jaaykatam la. Gis nga bu baax a baax. Waaw, kii jënd waroo koo yàqal marchandise mi mu bëgg. Kii jaay itam war la koo yàqal client bi muy jëflanteel. Loolu mooy wax bi rek, dégg nga. Wala yesoomu xaraam na bu mu waxaale ala sawmihi ci waxaaleeg mbokkam. Wa dalika lool bi mu xaraamee ida rakana mooy bu ñu gengante. Wa taqaraba te ñu jege ñaante. Waaye ci njëlbeenal waxante rek la. Ah, kooku moom mën ngaa wax yow li nga man. Wala yajuus du dagan. Nikaahu sixaari sëyëb sixaar. Dafa am takkinu sëy bu ñuy wax saxaar. Kooku manta daganee nenn, nenn, nenn sëy buñ ko takkee. Dañ koy teppi abadan, manta daganee nenn. Waaye loolu mu ne daganul moo di lan sax. Moom la lay jàngal. Mu de moom nikaahu sixaar. Al budon mooy jaay budon. Bil bodon jëndee budon. Mooy weccilante ñaari nit ci lu dul dara. Léegi daal yow bëgg nga soxna. Xam nga koo tollu ci maye. Yaa ko war a maye. Moom bëgg na soxna. Xam na ku mu war a maye. Ngeen juboo ci mu jox la kosam rek. Kooka de sa soxna. Yow nga jox ko sa kos rek. Kooka di soxnaam rek. Waa ngeen kit nag, yow doo joxe dara, moom du joxe dara. Loolu mooy sërihu sixaar. Loolu sëy mënu ca wéree mukk, mukk, mukk. Dañ ko war a teppi abadan, loolu daganul. Wala nikaahun du caagéen sëy. Bi xeyri sadaqin ci lu dul can. Takk sëy. Waaye dañoo rotal can ne xamut. Kooku manta dagan.
Can wàllu jigéen la, wa aatu nisaa saduqaatihinna nihlatan. Mu ne seeni soxna jox leen leen seeni can, ndax seen may la ci yéen, ñoom ñoo ko moom. Léegi nag jabar ji nag takk nga ko, dogal nañ can gi ba àggal, yëkkati nga can gi jox ko ko, nekk nag yow ba xam ne can gi xalalam la, su ci dindee dara may la ko, ko moom xalalam la la may, man nga koo jëriñoo. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fa kuluhu hani'an mari'a. Loolu jàng nañ ko ci alquran. Waaye nag di ko takk nag, waaye dañuy rotal can du am, loolu kenn waru koo def. Wala nikaahul mutaati du caageen sëyëb yóbbal. Loolu ñu naan nikaahul mutaa, moom itam daganut. Nga ne ko loolu mooy lan? Mu ne woo mu nikaahul mutaa, an nikaahu mooy fas sëy, ilaa ajalin mu jëm dig. Mooy sëy bi dañ koo takk, mu dox ba heure sangam. Bu heure sangam jotee nag jeex na. Mel ni contrat la noonu rek. Yow daal ndaw si waxante ngeen, war na nekk soxna diiru 3 at rek. Su ko defee nga jox ko nangam, yore ko ci diiru 3 at yooyu. Léegi nag bu 3 at yi paree, yow boo waxee fase na ak boo ko waxul, yëpp amatoo jabar. Yow boo ko waxee demal ak boo ko waxul, yëpp am na sañ-sañu dem. Jàmbur nga jàmbur la. Lu mel noonu daganul. Mooy nikaahul mutaa. Fase daganoon na ca njëlbéenal lislaam, waaye fase moo ko fi jëlee nag. Waaw, bañ tëralee fase nag, booba lañ ko bañ nag. Booy takk daal, dangaa takkee takkin buy tegtale sax ba faw. Soo mën a yore, yore ba faw. Soo mën da yore nga ne ba nga. Noonu daal la war a tëddee rek. Gis nga ko baax a baax. Wala nikaahul mutaat du caageen sëyëb yóbbal. Dafa am ñenn ci nit ñi nga xam ne, ci nit ñi nga xam ne seen yoonu bopp lañ xame. Ñu de wax ne dagan na. Xam na ñu koy wax léegi. Li ñoo layee, famastamtaatum bihi minhunna fa aatuhunna ujurahunna faridatan. Aaye boobu ci saaru Maida, saaru Nisa. Xam nañu loolu la ñooy layee. Waaye aaye bi duut lay ci dagan ak nikaahul mutaa. Qurtubi wax na ko, mu ne aaye bi kenn du ko layee di wax nikaahul mutaa ti dagan na. Dégg nga bu baax a baax. Abdullah ibn Abbas dafa wax ne loolu ku ko def du la ko baal. Waaw. Moom daganalul kenn kenn lu dul Yàlla daganal. Xaraamalul kenn ne lu dul Yàlla xaraamal nag. Waaw. Wala nikaahul mutaati du caageen sëyëb yóbbal. Ba fase amee rek boobu lañ ko xaayee. Woom sëyëb yóbbal. An nikaahu mooy fas sëy. Ilaa ajalin mu jëm dig. Yaa danga koy takk daal diiru 3 at mu nekk ci sa soxna. Su ko defee 3 at yi bu paree rek, contrat la woon jeex na. Yow boo waxee fase na ak boo ko waxul, yëpp amatoo jabar. Yow boo waxee demal ak boo ko waxul, yëpp moom day dem yoonam. Noonu kenn du ko takkee sëy. Wala nikaahu du caageen sëy fil iddati ci biir xedda. Ndaw suy xeddawu ak nu xedda mën a demee, kenn waru koo takk. Ku dee xeddawu ko amul jot la rek. Ko amul jot nag, la ko tax a ñàkk jot mooy soxlaam. Dégg nga? Waaw, ku dee xeddawu ko amul jot la. Ko amul jot nag, la ko tax a ñàkk jot moo di soxlaam. Waaw. Dégg nga bu baax a baax. Xeddawu kenn du ko takk. Wala ma du caageen loo xam ne jarra bijji na mu ilaa xararin jëm ci xarar, fi aqdin ci pas-pas, aw sadaqin wala can. Affaire sëy waruñ cee dugal xarar. Bu mu doon ca pas-pas ba, bu mu doon ca can ga. Xarar mooy lu xam ne sérieux wut. Mooy lu xam ne sérieux wut. Munuñ cee dëgg xam lu wóor. Te yow boo xamee xalal, xalal jooju réer la, xamoo fu mu nekk. Réer gim la réer, terewul yaa ko moom de. Waaye tax naa mu la ca benn man-man. Alal jooju xarar la. Wala xam nga fu mu nekk, waaye man la caa jot. Téye gañ ko téye bañ la koo jox, terewul yaa ko moom de. Waaye tax naa mu la ca benn man-man. Xeeti xalal yi demee noonu moo de xarar.
Mooy loolu duñ ko dugal ci jëflanteeb sëy, bu mu doon ca takk ga, bu mu doon itam ca can ga. Tey ndaw si yaa ko bëgg, kii moo la koy may. Ba nga ñëwee wax ak moom, mooy laa man nag wax ji dama ko séddoon Souleymane Seck. Xam naa moom nag dafa génn. Su fi newoon de moom ngay waxat. Waaw moo de do waaw. Déedéet tam de déedéet. Mais comme ne mu fi te yow nga ne da nga yàkkamti. Man mën naa laa takkal. Su ma la takkalee nag, nga xam ne bala nga xam jabar dëgg, moom muy dikk ne waaw. Te lu waaw ba. Mais bu dikkee ne déedéet nag, man su ma takk moom du kontaan. Mu takkalee la ndaw si loolu. Yow fekk ba Souleymane de ñëwee, doo xam nu Souleymane de toll, du tontu. Doo xam yow ndaw si jàmbur la ci yow am de. Doo xam yow ndaw si soxna la am de. Kon doo xam nooy doxalee moom. Sariya bi du nangu loolu. Sariya ñaari tracé rek la xam ci diggante nit ku góor ak ku jigéen. Benn ku góor ki day nekk borom kër, ku jigéen ki di soxna. Mu ne comme yéen a war a ànd, àndin bi nii la. Wala ku góor ki day do jàmbur, ku jigéen ki de jàmbur. Mu ne comme jotee wu leen dara, kii na xem fii, kii na xem fii. Léegi nag bu mën da xam jotee wu leen dara, mbaa jotee ngeen dara, est-ce que dana xam lu muy tëral? Du ko xam. Koo xam ne bu ci bokkul du jag nag, ko war daga. Te sariya bu ci bokkul du jag. Loolu mooy tax daf naan loolu kontul, loolu du sëy. Waaw. Loolu mooy xarar ci pas-pas. Bu dee xarar ci can nag mooy lu mel dañ laa may jabar. Laaj la nag. Yaa ngi amee nag wuñ sàcc. Xamoo fu mu nekk. Nga ne waaw léegi nag woo bu feeñee rek mooy do can gi. Kooku daganu. Gis nga ko baax a baax. Gis nga ko baax a baax. Wala boo laaj la kër. Yaa ngi amee kër guñ si man la cee jot. Xamoo ko danga ci jotam de. Nga ne kër gi su fekkee jotaat naa ci kayit yi mooy do can gi. Kooku daganu. Wala maa du caageen lu xam ne jarra bi jinamu ilaa xararin jëm ci xarar. Fi aqdin ci pas-pas. Aw sadaqin wala can. Wala bi maa du caageen lu xam ne lay joosu dagan bay ma koo jaayam. Loo xam ne soo ko moomee sañu la koo jaay. Man la koo jël di ko canee jabar. Lu mel ni tabaski. Doo ko jaay. Doo ko canee jabar. Jaam bu xam ne mudabbar la. Doo ko jaay. Doo ko canee jabar. Umul waladi. Doo ko jaay. Doo ko canee jabar. Wa ma fasada lu yàqu na mu. Minan nikaahi ci sëy, ca sëy. Li sadaaqihi ci canam. Fusixa firees ko xablal binaayi ci njëkk xaraf. Fa in daxala bu xarafee moom jëkkër biha ak ndaw si. Madawe sëy ba. Wa kaana te nekk fii ca sëy ba. Sadaqul misli can ak kem. Sëy su fekkee dafa yàqu. Takkin wa xaw na yoon. Waaye can nga ca la yàqoo. Lañ wax ne mooy do can nga moo tuuti lool, matul sax rubu dinaar. Wala lañ wax ne mooy do can nga moo duut luñ war a canee jabar. Na xalal ju xaraam la. Wala xalal juñ man da jaay la. Loolu su ko haakimul muslimin yégee, te nga xam ne takk rek lañ defaale. Waaye ñoom ñaar mosu ñëw fi comme ñaari wuy dencante. Kon dafay xam ne li ngeen tàmbali jëmagut kët te soreegut. Bàyyi leen ko ngeen waxtaanal. Li ngeen tàmbali jëmagul kët te soreegul, kon bàyyi leen ko ngeen waxtaanal. Loolu lay def. Suba ñi waxtaanee nu jëm kët, ñu takkee ko noona mu dem. La leen ñu xam ne jëmut kët te soreegul rek. Su fekkee loolu balaa ko haakimul muslimin di yëg nag, boo fekk na ñoom ñaar ñu feex comme ñaari wuy dencante, kon dafay wax ne sori na, jaratul tekki. Waaye li jëmul kër nañ ko defar, nañ seet lu war a doon can ñu joxe ko muy can. Wa ma fasada lu yàqu na mu. Minan nikaahi ci sëy. Li sadaqi yi ci canam. Sëy bu yàqoo, yàqoo wut ca fasin wa de. Waaye ca can nga la yàqoo. Fusixa fireet ko xablal binaayi ci njëkk xaraf. Su fekkee ñoom ñaari wuy dencante yi mosu ñoo feex comme ñaari wuy dencante. Kon haakimul muslimin dafay wax ne lii daal tàmbali nañ ko jëmagut kët, soreegul, nañ ko bàyyi te waxtaan. Noonu lay demee rek. Fa in daxala bu xarafee moom jëkkër nag biha ak ndaw si. Su fekkee jota fii xam na ca nag. Kon mada wey sëy ba, kon dootu jar tekki. Wa kaana te nekk fii ca sëy ba. Sadaqul misli can ak kem, ñi seet lu war a doon can. Ñu dogal ko. Jëkkër joxe loolu. Can ak kem mooy li nga xam ne ku bëgg ndaw si war ko ca nangu. Wa ma fasada lu yàqu na mu. Minan nikaahi ci sëy.
Li aqdihi ngir fasam. Wa fusixat te firees ko. Ba'dal binaayi ci gannaaw xarab. Fa fii aji war la ca. Almusamma lañ tuddoon. Wa taqaw dana tàbbee. Bii ci sëy boobu. Alhurmatu haram. Kama taqaw ni ki muy tàbbee. Bin nikaayi ci sëy. A sëy bu daa ji wér. Sëy su fekkee dafa yàqu. Ndax nañ ko takkee moo baaxul. Ba mu di luñ war a teppi abadan. Suñu ko teppee xablal binaayi. Kon luñ doon wax jëmul kër la, jeex na rek. Suñu ko teppee ba'dal binaayi nag, kon sori gim sori dafay tax buñ ko teppee du jeexee noonu. Moom jëkkër gannaaw waxoon nañ ko lii can gi, dana ko joxe. Ndax jigéen ku ko ràppal dana ko jox can. Su ko defee bépp xaraam guy fàqee ko ci laal ak sëy bu wér, day fàqee ko ci laal ak sëy bu yàqu bii. Moo tax ne waa fasada lu yàqu na mu. Mina nikaayi ci sëy. Li aqdi ci pas-pasam. Sëy bi dafa yàqu du ca can ga. Waaye takkin woo moo jëmul kër. Wa fusixat te firees ko ba'dal binaayi ci gannaaw xarab. Te balaa ñu koy dindi, boo fekk na ñoom ñaari ñu feex comme ñaari way dencante. Kon fa fii aji war la ci sëy boobu. Almusamma lañ tuddoon, kon lañ waxoon ne moo war a do can gi, kii borom kër gi dana ko joxe. Wa taqaw dana tàbbee. Bii ci sëy boobu. Alhurmatu horma. Kama taqaw ne ki muy tàbbee. Fi nikaayi ci sëy. A sëy bu daa ji wér. Bu ko defee laal googu amee ci sëy bu yàqu, li laal ak sëy bu wér di haraamal, da koy haraamal. Loolu insha Allah dañ ko jàng ci kanam. Walakin li fi nekk, la taxillu du daganee. Bii ci sëy boobu. Almutallaqatu ku ñu fase. Salaasan ñetti fase. Yow soo dee denc jabar, jàllarbe ko fase ko ñetti fase. Ñu ne balay mën a tee dagan nga de ko takk, geneen góor moo koy takk. Jaxasoog moom, bàyyi ko, nga door koo mën a takkaat. Xam góor gu ko takk, jaxasoog moom, ndeke takk-takk bi baaxul, bañ teppi ko. Loolu doo ko tuddee muy ba'da zawjin, ba nga naan da ngay delluwaat ca ndaw sax, ndax sëy bi wérul. Moo tax ne walakin li fi nekk, la tahillu du dagane. Bii ci sëy bu yàqu boobu de. Almutallaqatu ku ñu fase. Salaasan ñetti fase. Wala yuhsinu te du ji sangewoo. Du sangewoo. Bii ci sëy boobu. Asawjayni ñaari way dencante. Dañ la waxoon nit bu takkee jabar takk gu wér, jàllarbe ko laal ko laal gu wér. Gannaaw gor la, jullit la, mukallaf la. Léegi sangewu na. Bu njaaloot dañ ko rey. Su fekkee ni que dafa takk jabar takk gu demee nii, jaxasoo ak moom, bañ tàggale leen, jaxasoo bi du war a sangewu ndax sëy bi wérul. Su ko defee sëy nag am na ñu ko mën a séq ak ñu ko mën da séq. Loolu lay leeral. Mu ne wa harrama, haraamal na. Allahu Yàlla subhanahu. Minan nisaayi ci jigéen ñi. Samaan juróom-ñaar. Bil qarabati ci jege ñaale. Wa samaan ak juróom-ñaar. Bi radaayi ci nampale. Wa siiri ak goro. Mu ne am na juróom-ñaar yoo xam ne lu la ci jigéen doxal, man la koo denc. Xam yeneen juróom-ñaar yoo xam ne lu la ci jigéen doxal, man la koy denc. Loolu boo ko boolee 14 la. Juróom-ñaar yi ñu xaraamal yu njëkk yi ñu wax, affaire bokk ak jege ñaale mooy tax doo leen mën a denc. Yeneen juróom-ñaar yi des, affaire diggaale, mbiram goroxante, mbiram nampaale mooy tax doo leen mën a denc. Wa harrama, haraamal na Allahu Yàlla subhanahu. Mina nisaayi ci jigéen ñi. Samaan juróom-ñaar bil qarabati ci jege ñaale. Xam ne jege ñaale goo xam ne, xam ne juróom-ñaari jigéen yoo xam ne ak jege ñaale tax na nit mënu leen a denc. Wa samaan ak juróom-ñaar bi radaayi ci nampale, wa siiri ak goro. Moo am yeneen juróom-ñaar yoo xam ne wàll ak nampale goroxante moo tax kenn mënu leen a denc. Fa qaala, wax na moom sama borom. Azza tedd na wa jalla te mu màgg. Borom bi wax na ci Alquran mu ne: hurrimat alaykum, balaa jaag. Hurrimat haraamaleef na. Alaykum ci yéen. Ummahatukum seeni ndey. Ndey buñ ko waxee, mooy ki nit ki dugg ci njuram. Ki jur ñu de ko wax yaay, kook ndey la. Waaye ki jur baay ñu de ko wax maam, kook ndey la. Ki jur ndey ñu de ko wax maam, kook ndey la. Nit man da denc kenn ca ñam bokk. Waaw.
Kenn ci ñi ko meññ mënu cee denc kenn. Muy yaayam ak i maamam. Baatu ummu ëmb na ñooñu. Wa banaatukum ak seeni doom yi jigéen. Nit man da denc doomi jigéenam. Sa doom mooy ki dugg ci sa njur. Ki nga jural sa bopp ñu ne yaay baayam. Sa doom la. Waaye ki nga jur ndeyam ñu ne sa sët la. Kooku sa doom la de. Ki nga jur baayam ñu ne sa sët la. Kooku itam sa doom la, ñooñu man la cee denc kenn. Dégg nga? Wa axawaatukum ak seeni mbokk yooyu jigéen. Mbokk mooy koo xam ne cosaan bi la gën a jege moo la booleeg moom. Ñaari cosaan yi la gën a jege. Wala benn ci ñaari la gën a jege. Nit cosaanam yi ko gën a jege mooy ndeyam ak bayam. Kim bokkat benn ndey ak benn bay, kooku mbokkam la. Kim bokkat benn bay donte bokkuñ benn ndey, kooku mbokkam la. Kim bokkat benn ndey donte bokkuñ benn bay, kooku mbokkam la. Ñooñ du ci doon, ñooñ du ci denc kenn. Loolu mooy mbokk. Wa ammaatukum ak seeni bàjjan. Mooy mbokkam bay. Duñ ko denc. Ko bokk ak bay ndey ak bay. Ak ko bokk ak bay benn bay. Ak ko bokk ak bay benn ndey. Ñooñ duñ ci de denc kenn. Wa xaalatukum ak seeni ndey tëx. Mooy mbokkam yaay duñ ko de denc. Koo xam ne moo yaay ñoo bokk ndey ak bay, ko nelaw fëgg ko nelaw. Koo xam ne moo yaay ñoo bokk ndey ak baay, wala ñoo bokk benn ndey, wala ñoo bokk benn baay, ko kenn waru koo denc, mooy xaala. Wa banaatul axi ak seen doomi mbokk yu góor. Seen doomi jigéeni mbokk yu góor, sa mbokk mu góor, doomi jigéenam, man la koo denc. Mooy góor goo bokkat ndey ak bay, wala benn ndey, wala benn bay, mënoo denc doomam, mënoo denc sëtam bi mu jur ndeyam, mënoo denc sëtam bi mu jur baayam. Wa banaatul uxti ak seen doomi jigéeni mbokk yu jigéen. Sa mbokk mu jigéen, mënoo denc doomam. Jigéen ji nga bokkat ndey ak bay, wala ngeen bokk benn ndey, wala benn bay, mënoo denc doomi jigéenam, man la denc sëtam. Sëtam bi mu jur ndeyam ak sëtam bi mu jur baayam, yépp a ci yem. Mu ne fa haa'ulaa'i juróom-ñaar ñile, minal xaraabati tukkee nañ ci jege ñaale. Juróom-ñaar ñi duñ ci de denc kenn. Jege hante moo tax sariya bi bañ ko leen denc. Mu def nag juróom-ñaar yi nga xam ne wàllu gorohante, wàllu nampale, xam ne yëfu diggaale la. Moo tax sariya bi de bañ ko leen denc. Kon ñu jàng loolu ba suba ak jàmm xanaa insha Allah. Kon la nga ne nag juróom-ñaar lañ ci nampale ak juróom-ñaar lañ ci jege ñaale ak juróom-ñaar ci nampale gorohante. Juróom-ñaari jege ñaale yi wéy nañ. Kon ñu dem ci nampale gorohante. Mu daa ne walla waati juróom-ñaar yi nga xam ne mina radaati, mina radaati ñu ngi tukkee ci nampale. Wasiiri ak goro. Ñi nga xam ne nampale gorohante moo tax ñu xaraama denc. Pour nga xam leen. Qawluhu mooy waxi sama borom taala kawe na mu. Mooy li ngay jàng si ci aaya ji nii. Wa ummahatukum ak seeni ndey. Allaati ndey yi nga xam ne ardanakum nampal nañu leen. Nit su fekkee jigéen joo mooy yaayam a ko nampal. Kooka mu nampee. Kooka yaayam la ndigalam ko nampal. Du ko denc mukk. Wa axawaatukum ak seeni mbokk. Mina radaati ci nampale. Koo xam ne bokkeewu leen ci deret. Waaye bokkee ngeen ci nampale. Kooku man la koo denc. Benn yéen ñaar. Yéen a bokk jenn jigéen ju ngeen nampee. Jenn ji mën naa am jigéen ji du ci ay kenn sax. Waaye yéen ñaar moo leen nampal. Kon ay mbokk ngeen. Wala sabo yow yaa nampee ci yaayi boppam ja. Donte bokku leen yaay. Wala moom moo nampee ci sa yaayi bopp ji. Donte bokku leen yaay. Yow ba mbokk la ci nampale. Dencante du ci mën a tee am. Moo tax ne wa axawaatukum ak seeni mbokk. Mina radaati ci nampale. Wa ummahatu nisaikum ak yaayi seeni jigéen. Jigéen buñ la ko takkalee ba mu doon sa soxna. Ña ko jur say goro lañ, dañoo xaraam ci yow. Mooy yaayi boppam ja. Ak maamam ji jur ndeyam. Ak maamam ji jur baayam. Ñun ñëpp say goro lañ, man la cee dencati kenn. Wa rabaibukum ak ñooñ yar seen. Allaati ña nga xam ne fi hujurikum nekk nañ ci seen kiidaay. Min nisaikum ci seeni jigéen. Allaati jigéen ñi nga xam ne daxaltum xaraf ngeen bihinna ak ñoom. Jigéen buñ la ko takkale ba nga féex ak moom comme nit ak soxnaam. Jigéen jooje képp kum jur, kooku yow mënatu la koo denc.
Dégg nga baax a baax. Képp kum jur kooku yow mënatuloo koo denc, mënoo denc doomam, mënoo denc sëtam. Gannaaw may nañ la ko ba nga féex ak moom comme nit ak soxnaam. Su tàggoo amee mu dem feneen, xam fa doom, kooku yow man la koo denc. Su fekkee am na fu mu njëkkoon a nekk, jotoon na fa am doom bala ñu la koo may. Waaye li am na seen diggante rek, yow mënatoo koo denc. Gis nga baax a baax. Wa rabaibukum, ak ñooñ yar seen. Rabiba mooy koo xam ne sa jabar moo de yaayam, waaye juru la ko nag, kooku mooy rabiba. Gis nga baax a baax. Allaati, ñi nga xam ne fi hujurikum, nekk nañ ci seeni kiidaay. Xam ne yéen a leen njaboote. Bu ngeen leen njaboote wuti, du tax ñu dagan. Waaye daf di waxin rek, ndax dafa bëri luñ koy njaboote. Min nisaikum, ci seeni jigéen. Allaati, jigéen ñi nga xam ne daxaltum, xaraf ngeen, bihinna, ak ñoom. Ki nga xam ne soxna siñ la may ba nga féex ak moom comme nit ak soxnaam moo ko jur. Wante nag juru koog yow, kooka man la koo denc de. Fa in lam takoonoo, bu ngeen nekkulee, daxaltum, de xaraf, bihinna, ak ñoom. Kon fala junaaha, déet bàkkaar, alaykum, de leen ci war. Su fekkee yow soxna si may nañ la ko, waaye takk-takk rek moo am seen diggante, far tàggoo am, ak Yàlla moo xam nam ko dogalee. Waaye daal takk-takk daal moom rek moo jot a am seen diggante. Tàggoo xam ne Yàlla xam na nam ko dogalee. Kon kooku mën ngaa denc doomam ëllëg. Su demee feneen am fa doom, kooku duñu wax ne yow mënoo ko denc. Su fekkee amoon na doom avant ñi la ko may, duñu wax ne yow mënoo ko denc. Gannaaw adduxulu bil ummi amul. Moo tax ne fa in lam takoonoo, bu ngeen nekkulee, daxaltum, de xaraf, bihinna, ak ñoom. Kon fala junaaha, déet bàkkaar, alaykum, de leen war ci denc leen. Wa halailu abnaikum, ak jabari seeni doom, alladina, doom yi nga xam ne, min aslabikum, tukkee nañ ci seeni ndigg. Jigéen juñ takkal sa doom wala sa sët, kooku mën la koo denc. Jigéen juñ takkal sa doom, kooku day haram ci yow ba faw. Wala kuñ takkal sa sët boo xam ne yaa jur ndeyam wala yaa jur baayam, koo gorom rek nga mën a doon, mën la koo denc mukk. Doom nag buñ ko waxee mooy ki nga jur, ki ni yow yaa de baayam, wala boog yaa jur ndeyam, wala yaa jur baayam. Waaye koo duggeewul ci sa njur nee na nag, kooku du sa doom. Masalan kuñ naan dañ la ko bàyyeelee rek, kooku du sa doom. Kooku moom mën naa tàggoog jabar, nga jël ko. Kuñ naan dañ la ko bàyyeelee rek, bàyyeelee fi aadal, waaye du yëfi sariya. Dégg nga, ma ne bàyyeelee fi aadal rek, du yëfi sariya. Sariya konte wu ko. Wa halailu abnaikum, ak jabari seeni doom, alladina, doom yi nga xam ne, min aslabikum, tukkee nañ ci seeni ndig, mooy doom yi ngeen jur. Wa an tajma'u, ak bu ngeen boole ak baynal ukhtayni, diggante ñaari mbokk yu jigéen. Ñaari jigéen yu bokk ndey ak bay, wala ñu bokk benn ndey, donte bokkuñ benn bay, wala ñu bokk benn bay, donte bokkuñ benn ndey. Yow mënoo leen a yore ndoor ci sa biir kër, ñii sa soxna, loolu mënta nekk. Dëgg la, nekk nga kii ba ca kanam, sama borom jeexalee seen diggante nu ko neex, mën ngaa andi keneen. Waaye fii kenn nag fee nekk rek, kenn du ko mën a wut. Gannaaw ñoo bokk ndey ak baay, wala ñu bokk benn ndey, wala ñu bokk benn baay, duñ mën a bokk nekk ci genn kër, ci genn góor, ci benn jamono, kooku mënta nekk. Waaw, su fi kii nekkee jógee fi nag, keneen ka mën na fi dikk. Waaye boo leen xamee nag, kooku yoon du ko nangu. Wa an tajma'u, ak bu ngeen boole ha baynal ukhtayni, diggante ñaari mbokk yu jigéen. Xamoon na ca njëkk lislaam daganoon, waaye dañ ko xaaye nag léegi. Illa ma, ndare lu xam ne qad salafa, jiitu woon na. Wa qaala, wax na moom borom bi taala. Borom bi wax na ci alquran ne, wala tankihu ma nakaha abaukum min an-nisa. Wala tankihu, ba leen di denc, ma lu xam ne nakaha, denc na ko, abaukum, seeni baay, min an-nisa yi, ci jigéen. Jigéen joo xam ne baay takk na ko, kooku doom munu koo takkee nen. Gannaaw takkal nañ ko baay. Moo xam takk-takk ci lañ yem, waa romb nañ foofu. Kooku jabari baay rek la, doom munu koo takkee nen. Arab yi dañ ko daan def ci njëkk lislaam. Su nit dee aan ay doomam ñooy doon ay jabaram. Ndax jigéen dañ ko jàppe woon comme halal rek. Ñu daan ko tuddee nikaahul maqati. Borom bi ne loolu bu leen ko def, loo bon la. Wala tankihu, ba leen di denc, maa nakaha, la dencoon na ko, abaukum, seeni baay, mina nisaa, ci jigéen ñi. Wa harrama, haraamal na, annabi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Bi radaa'i ci nampaale. Maa yaxrumu la dana xaraam. Mina nasabi ci askan. Mboolem noo xam ne soo ko jege anteeg nit ci askan, du ngeen mën a dencante. Soo ko jege anteeg nit ci nampaale, du ngeen mën a dencante. Sa mbokk ci askan man laa denc doomam. Góor la wala jigéen la. Sa mbokk ci nampaale góor la wala jigéen la, doo denc doomam. Gis nga ko baax a baax. Wa naha, tere na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. An tunkaha, bu dencee fat. Almaratu, jigéen. Ala ammatiha, ci kaw bàjjanam. Aw xaalatiha, wala ndey taxam. Boole jigéen ak bàjjanam di leen denc ci benn jamono. Wala boole jigéen ak ndey taxam di leen denc ci benn jamono. Kooku borom sariya bi da koy bañ. Bàjjan mooy ki bokk ak bay ndey ak bay. Wala mu bokk ak bay benn ndey, donte bokkuñ bay. Wala mu bokk ak bay benn bay, donte bokkuñ ndey. Jigéen ku ko doxal loolu, man da wujjeeg moom. Su fekkee yow moom nga xamee, man laa jëli ku ko doxal loolu. Su fekkee ku ko doxal loolu nga xamee, man laa jëli kooku di ko booleeg moom. Man la ko jëlee moom di ko boole kooku. Gis nga bu baax a baax. Dëgg la nag, nekkoon na fi, jógee na fi. Keneen ki mën na fee dikk moom, waaye buñ fi dajee nag. Ak mbokkam ndey, koo xam ne moog yaay ñoo bokk ndey ak bay, wala ñu bokk benn ndey, wala ñu bokk benn bay, kooku mooy xaala. Jigéen ku ko doxal lool, man da wujjeeg moom. Soo xasee ba xamee ko, xamee ga nga ko xamee, day tax doo ko mën a boole kooku. Soo xasee ba xamee kooku, xamee ga nga xamee kooku, day tax doo ko mën a andi moom. Wa nahaa, tere na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, an tunkaha, bu dencee fat, almaratu, jigéen, ala ammatiha, ci bàjjanam. Bàjjan mbokkam bay la rek. Mbokkam bay mbokk la rek. Kon kay jigéen ji mbokkam bayam mbokkam la rek. Daanaka aljamu baynal ukhtayni moo fa nekk boobaa rek. Aw xaalatiha, wala ndey taxam. Ndey tax mbokkam ndey la. Mbokkam ndey kay mbokk la. Kon kay jigéen ji boo ko bëgg booleeg mbokkam ndey, daanaka aljamu baynal ukhtayni lay do rek. Waaw. Fa man nakaha, ku denc na mu, imraatan, jigéen. Harumat, mu haraamee. Moom jigéen ja. Bil aqdi, ca pas-pas ba. Duna an tumassa, walit bu laalee fat ko. Ala abaihi, ci baayam. Nit buñ ko takkalee jabar, takk ga rek dafay tax moom mañ takkal jabar ja ña ko jur, ndaw si day haram ci ñoom ba faw. Selu nga waaw. Nit buñ ko takkalee jabar, takk ga rek dafay tax moom miñ takkal jabar, ña ko jur, mooy baayam ak maamam ji jur baayam ak maamam ji jur yaayam. Kum ci maana do, ndaw si da koy day haram ci ñoom ba faw. Wa abnaihi, ak i doomam, takk ga rek day tax moom ñëm jur, ay doomam ak i sëtam, kenn du ci maana tey denc ndaw si. Wa harumat, te haram, alayhi, ci góor gi, ummahatuha, ndeyi ndaw sa. Nit buñ ko takkalee jabar, takk ga day tax ñi jur ndaw si dañoo haram ci moom ba faw. Mooy yaayi boppam ja ak maamam ji jur ndeyam ak maamam ji jur baayam, ñoo ñëpp takk gi tax na ñoom ay gorom lañ. Wala tahrumu, du haram nag, alayhi, ci moom, banaatuha, ay doomam yu jigéen, hatta yadxula, ba ta mu xarafee, bil ummi, ak ndey ji. Su fekkee dañ koo takkal jabar nag, takk-takk bi kese du tax ñu wax ne ñi ndaw si jur araam nañ ci moom. Bala ñu wax ne ñi ndaw si jur araam nañ ci moom, day fekk mu féex ak ndaw si comme nit ak soxnaam. Moo tax ne wa harumat, te wala tahrumu, du haram, alayhi, ci kooku, banaatuha, doomi ndaw si ñu ko takkal, hatta yadxula, ndare boo xaraf na mu, bil ummi, ak ndey. Aw yatalazzaza, wala mu bànneexoo, bihaa, ci moom, bi nikaahin, ci sëy. Wala am na féex goo xam ne àgguñu ca. Waaye nag def na ci defin woo xam ne bu duloon soxnaam du ko def. Loolu itam dafay waral doomi ndaw si haram. Bi nikaahin, ci sëy, te loolu liñ ko ko takkal moo tax. Aw milkin, wala moomeel, wala ndaw siñ ko may jaam la. Moom far na ko jënd. Sëy bi tas na. Takk-takkab sëy ba ca la ñeemoon. Loolu du xaraamal doomi ndaw si. Su dëggut ci lim ko moom, ba bànneexu ci moom. Su defee loolu nag, dafay waral doomi ndaw si dal di xaraam ci moom. Awi subhatin, wala ci nirale, min nikaahin, ci sëy, wala subhatu nikaa. Mooy laal na ko ndég wéeru ci takk-takkab sëy, fekk na laal gën a erreur la, loolu mooy subhatu nikaa. Moom may nañ ko ndaw si.
Am na kum jaxasool. Ndig foogoon ne ndaw si la. Subatu nikah la. Wala may nañ ko ndaw si. Jot naa jaxasoog moom. Mais takk-takk wér dañ ko war a teg. Subatu nikah la, dafay war a doomi kiñ may haram. Aw milkin wala moom wala subatu milkin la. Moom jënd na jeebeer bi. Am na kum laal tegoon ko jeebeer bi ndeko du moom. Wala sax jënd na jeebeer bi. Laal na jeebeer bi. Mais njënd gi wérul, dañ ko war a teppi. Loolu suba la. Loolu day waral doomi jeebeer bi haram ci moom. Wala yahrumu du haraamee. Bisi naa ci njaalo. Halaalun lu dagan. Laal ak njaalo nag man da haraamal dara. Pour nit ki njaalo naa kii rek. Du tax ñu ne yaayi ndaw si day haram ci moom de. Du tax ñu ne ndaw si day haram ci ay doomam de. Du tax ñu ne doomi ndaw si day haram ci moom de. Parce que njaalo yëfi caaxaan rek la. Sa yëfi dëgg la. Caaxaan warul bare dëgg. Su ko nit defee dañoo seet fi ñu war a jaar caaxaan kat. Jaar ko fa rek mu jeex. Waaw, sëy moom yëfi dëgg la. Njaalo yëfi caaxaan la. Caaxaan warul bare dëgg neen. Moo tax bu ko nit defee, dañoo seet li sariya bi santaane ci moom, ñu def ko ci rek. Li tëddoon moom tëddee ni mu tëddee rek. Wa harrama, haramal na. Allahu Yàlla. Subhanahu. Wat al kawaafiri. Laal ay xéefar. Mimman ci ñi nga xam ne. Laysa min ahlil kitaabi. Den ñuy bokk ci ahlul kitaab. Bi milkin ci moomeel. Aw nikaahin wala sëy. Xéefar bu xam ne day bokkaale Yàlla di jaamu xërëm. Nekk ab jigéen. Kooku benn jullit war de jaxasoo ak moom nen. Buy gor ab jullit waru koo takk. Bu dee ab jaam su ko jullit mooy waru ko def jeebeer. Ndax ko ànd ak moom la koy neex. Boo ko ca fekkee buy dem safara yóbbaale la. Wala tankihul musrikaati hatta yu'minna. Waaw, mu ne bu leen di denc jigéen ji bokkaale Yàlla su fekkee tuubut gëm. Wala amatun muminatun xayrun min musrikatin. Même denc jabari jaam sax gannaaw jullit la moo gën denc musrika billah. Ulaika yad'una ila naar. Nga yóbbu safara rek, dégg nga. Wa yahillu dana dagan. Wadul kitaabiyaati laale ko jug téere. Bil milki ci moomeel, amatun kitaabiya jaam la, mais yahudiya la. Wala nasraniya la, yaa ko moom. Bu dul jullit tam am na diina asamaan bu mu gëm. Kooku man nga nekk ak moom. Comme ni nit nekkee ak taaraam. Wa yaxillu dana dagan. Wala wara iri na laale seeni gor bi nikaayi ci sëy. Kon ñu jàngaloo ndaw soo xam ne hurra kitaabiya la. Dagan na ab jullit denc ko. Takk ko soxna. Wal muhsanaatu min alladina utul kitaaba. Moo tax Imam Malik ne dagan na. Waaye nag wala yahillu du dagan. Wa du imaihinna laale seeni jebeer. Bi nikaayi ci sëy. Li hurrin ñaal gor. Wala li abdin du caagin ñaal jaam. Waaye ndaw soo xam ne yahudiya la wala nasraniya la tey jaam. Kooku ab jullit du ko takk soxna mukk. Jullit bi moo xam gor la, moo xam jaam. Wal muhsanaatu lañ wax, te muhsanaatu mooy gor yi. Wala yahillu du dagan. Wa du imaihinna laale seeni jebeer. Bi nikaayi ci sëy. Li hurrin ñaal gor. Wala li abdin du caagin ñaal jaam.